Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di fas yéene dellusiwaat ci naafila yi nga xam ni Sëñ Souhaïbou Mbacké indi na ko ci téeram bi di Xuratul Ayn. Mu mel ni guddi fukki bi ak benn, fukkeel gi ak benn, sëñ dafa wax ko ci julli li nga xam ne mooy ñeenti rakka. Rakka bu ci nekk nga jàng ci sootu Faatiha benn yoon. Soo noppee nga teg ci inna anzalnaahu fi laylati qadri juróom-ñaari yoon. Soo noppee nga teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun wa saar wa jeex juróom-ñaari yoon. Soo noppee nga teg ci suratul ixlaas juróom-ñaari yoon. Soo sëlmalee nga wax laa xawla wala quwwata illa billahi al Ali azim 70 yoon, 70 fois. Soo noppee nga wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 70 yoon. Mu mel ni sëñ bi dafa wax kon ñeenti ràkk la. Ràkk bu ci nekk ñu jàng fatiha benn yoon. Buñ ci noppee teg ci inna anzalnaahu fi laylati qadri ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon. Buñ ci noppee teg ci suuratul ixlaas juróom-ñaari yoon. Bu ñu sëlmalee ñu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 70 yoon. Buñ ci noppee wax allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim 70 yoon. Mu mel ni sëñ bi dafa wax ni képp koo xam ne defe nga ko ni day dees na ko jéggal mboolem bàkkaar yu jiitu yi ak yu mujj yi, te aaya bu ci nekk dees na ko ko bindal jaam Yàlla goo xam ne atub lëm la, te dana mel ni koo xam ne goreel na junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junniy doomu aadama yoo xam ne dañoo xiif, waaye wodd junniy doomu aadama yoo xam ne dañoo rafle. Te wax ne képp ko xam def na ko, lépp lu suñu borom sàkk te mu nekk ci kaw suuf, muy lu wow muy lu tooy, dana ko jégalu Yàlla suñu borom ay rëcc rëccam. Wax ne it képp ko xam def na ko it dana mucc ci li nga xam ne moo di balaa ak fitna ak xiif ak ràgg ak jinne ku jinne fàdd. Wax na it ba tey it dana mucc ci li nga xam ne mooy mettitu dee, te dees na ko dugal àjjana it te duñ ko xisaab. Ko ñu ñaan Yàlla sunu borom kàttan nañu ba ñu def ko te mu nanguñu bi jaahi seydi saadaati alayhi xayru salawaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.